Salaam gars yi, dal leen ak jàmm ci chaîne bi jàng anglais ci wolof. Tey nag dañ leen di indil ay mots, ay baat ak ay expression yoo xam ne si saa yooyu làkk anglais day tax sa anglais di neex te da ngeen koy jëfandikoo tous les jours. Avant tout, dañ leen di ñaan ngeen abonné, aimé vidéo bi te ngeen partagé ko, surtout ngeen activer cloche de notification bi pour ngeen am suñu yeneen vidéo. Ok gars yi, ñu dem. Baat bu njëkk bi mooy lazy, tayel. Lazy, tayel. Lazy mooy ku tayel, koo xam ne si nanguwul def dara, moom la ñuy wax lazy. Ñu dem xool exemple bi. Modou is a lazy boy. Modou boy bu tayel la. Modou is a lazy boy. Modou is a lazy boy. Boy bu tayel la. Modou is a lazy boy. Léegi soo bëggee wax diw moo gën a tayel, da nga naan lazier. Lazier, gën a tayel. Lazier, lazier. Ñu dem xool exemple bi. Ali is lazier than Nafi. Ali moo gën a tayel Nafi. Ali is lazier than Nafi. Ali is lazier than Nafi. Ali moo gën a tayel Nafi. Ali is lazier than Nafi. Ok gars yi, ñu dem xool beneen mot. Short. Short, gàtt. Short, gàtt wala gàttaay. Short, gàtt mooy ko gàtt. Short. Ñu dem xool exemple bi. I have never seen a short girl like May. Mësuma gis xale bu jigéen bu gàttee ni May. I have never seen, mësuma gis, a short girl like May, xale bu jigéen bu gàttee ne May. I have never seen a short girl like May. I have never seen a short girl like May. Musuma gis xale bu jigéen bu gàttee ne May. Ok, ñu xool beneen mot. Tall, njool. Tall, njool. Tall, tall. Ñu xool exemple bi. Ali can go to play basketball because he is tall. Ali mën naa dem def basket ndaxte njool na. Ali can go to play basketball because he is tall. Ali can go to play basketball because he is tall. Ali mën na dem def basket ndaxte njool na. Ali can go to play basketball because he is tall. Waaw, ñu dem xool beneen mot. Wicked. Wicked, soxor. Wicked, soxor wala iñaan, ku soxor wala iñaan. Wicked, wicked, soxor. Ñu xooli exemple bi. Nafi is wicked, reason why she doesn't have any friends. Nafi dafa soxor, moo waral amul benn xarit. Nafi is wicked, reason why she doesn't have any friends. Nafi is wicked, Nafi dafa soxor, reason why, moo waral, she doesn't have any friends, amul benn xarit. Ok gars yi, yii nag ay expression la yoo xam ne si dañ koy faral di dégg tous les jours, donc ngeen koy pratiquer pour maîtriser ko. Ñu ngi leen di jaajëfal, di leen jox dig daje ci beneen leçon, di leen ñaan ngeen abonné, aimer, partage vidéo bi. Thank you guys.